Loolu mooy li ñu bëggoon am nañ ko, mooy ñun daal xam nañ daal ñëw nañu tere ngeen ñu. Donc waaw, da ngeen ñu diw dafa xees wala dafa ñuul, façon on nous a interdit d'accéder lu ñu tuddee dans les locaux de la mairie de ville. Donc vraiment ci côté boobu lu ñu bëggoon am nañ ko, mooy que ne police waxoon na terewul ñu, waaye preuve baa ngi ni tey sax tere nañu. Effectivement léegi lu tax ñu tere la léegi police mënu fi nekk par exemple naan waaw c'est vrai parce que diw ak diw, mais bu dee di politique li ñu bëggoon am nañu ko, parce que effectivement dans le communiqué de la police ñoom li ñu wax ne effectivement on a été empêché, bloqué. La preuve, aujourd'hui on est encore bloqué et empêché de nouveau parce que Barth daa bëgg a dem defi point de presse. Léegi jaar na wala jaaruwul, loolu ñoom duñ nekk ci débat boobu.
Sawla, dégg nga démb Bougane Gueye Dany bi muy yëkkatee kàddu di soutenir ki nga xamante ne ni moom moo di Barthélémy Dias, surtout li mu wax ci kaw police ak gendarmerie.
Waaw, li mu wax ci police ak gendarmerie, man dama jàpp ne moom mooy tappale. Bu amee kuy jaxase wala kuy kàcc, moom la. Parce que tere nañ maa jàll ak seen taxawaay moo tee ma jàll, leneen la. Man dama jàpp ne keroog même bu fekkee police dafa taxaw, xam nga man dafa may gis nga man baat yi, les mots dañu am sens. Fatou, su ma doon dem kee taxaw tëj bunt bi ne ma doo jàll, ak may waadee dem gis cuun tëj bunt bi toog bàyyi fi caabi ji toog, ma toog, man cuun te réew maa jàll, feeg dew ma bay franchir mbir mi te réew maa jàll. Maanaam li ñu bëgg, li ñu ci jublu pour tiiñal police ci jour boobu, police teew leen a jàll lay jàpp. Man ñoom nag mën nañoo jàpp gis disposition police ñu tiit wala mu am yeneen raison mu tee leen a jàll, mais police fekk jàlloo mu teelaa jàll, man damay jàpp ne teewulaa jàll parce que acte bi moo ci am solo. Boo demoon porter plainte tey ne dama doon jàll, kii teemaa jàll, loo may wax? Kee ne la non, teewu ma koo jàll. Ñu ne ko loo def? Est-ce que da nga koo bëmax? Est-ce que da nga koo wax ak moom ne ko doo fi jaar naa? Mu ne non, damaa taxaw rek. Lan lay wax? Fatou, gis nga même bu dee dañ koy politique du jàll. Man dama jàpp ne même liñ ci bëggoon amuñ ko. Mën naa ne xaw nañ ko ci am tuuti, mooy ñi leen bëgg a défendre am nañ matière pour défendre leen, mais loolu sax dafa faible pour di ci wax. Loolu mooy li nga xam ne moo am ci mbir mi. Bougane dégg naa ko démb, même biñ ko laajee ci wàllu pour nga xam ne seen diggante dafa doy waar, mi ngi naan ci ñi ñu fa teewal sax suñu nangamee. Déglu daal di waxaat waaj ne ko déglu mu baax, daaw da waale moo koy daaw da macha Allah. Mu ne ko ca ña fa teewal kii laay wax takku wallu. Su fekkee ne kii sàmm sa kàddu suñ defee kon ñett rek leen fa teewal. Kan lañ soupçonné ci ñett ñooñu? Kan lañ wóolu? Est-ce que Pape Djibril Fall mi jël place su Bart la da leen a neexut, wala ndax Anta Babacar daa bëgg a def lu gën a responsable, wala Seex ti Seex Yum la? Ñett ñi lañ fa am de. Kan lañ ñaaw jot ba buggaan tax mu yëkkati?
Anta lu tax waxul ci mbirum Barthélémy Dias?
Ah, moo ma jaaxal de. Waaye yow gars yi, yow kaay mu wax la nag, cuun nit su lay défendre da lay défendre ci lu am njariñ ak lum la bëgg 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 bëgg. Man de Yàlla xam na ne.
Mais boo ko défendre aussi mën nga ko soutenir.
Waa déet, soutenir pour lan? Nit ki boo koy Déedéet, non, xam nga tey nit boo koy soutenir, bu fekkee da ngaa doon ku responsable di séentu yor réew wala nga am nombay tànk, waroo favoriser li ñuy wax injustice, waroo cee dox.
Parce que depuis boobu ba léegi.
Yow bu la wóoree ne Bart moo nekk ci injustice, moom moo ko nekk di def, mooy jalgati loi, boo ko soutenir yow ak moom a yam.
Mais politique moo leen boole te
Waaw, mais bu leen politique, lu tax ngay politique? Da nga c'est l'art de bien gérer l'affaire de la cité. Anta Babacar buy politique, lan moo tax muy politique? Dafa bëgg ñu ñoŋal dëkk bi, teg ko ci yoon. Yow léegi nga bokk ak nit coalition bi, fàttalikul Anta Babacar bi Bart jékki-jékkee dem feene ñun ñooy fal premier, may mën a ndur wan ko ne ko loolu du dëgg, mënoo ko. Mu ne kon lu fa ñëw ñu bloqué ko, avion du daw, nangam nangam. Bar Anta dafa demaat ci paasam, rassuré waat sénégalais yi ne leen ñun bu ñu nekkee nangam député, façon député yii la ñuy doon. Ca la Assane Diouf génn di ko tontu. Kon xam nga ne am na lu xew, maanaam ni Bart bëgg a taxawee di ko politique di reewantalu, donte ñoo bokk coalition ak yu demee noonu, moom dafa jàpp ne xaj na du noonu yoon woowu la ñu war a jaar, xaj na laay wax. Moo tax même ci kàddu yu Bougane yi da ngay gis ne am na ku muy visé, xaw ma Anta la, xaw ma Seex Yum la, xaw ma Pape Djibril Fall. Pape Djibril it ak loo ko mën a waxal, am na ci foo xam ne du fa yegg. Mais li Bart bëgg a def nii, bu amoon moyen def ko, dama lay wax ne la Bart nee na moom moo waxal boppam ne Ousmane Sonko masta wax ne def naa jëf joo xam ne Suñ ma toppee woon cour d'assises sax la wax fi ngay xamee ne ba ma Barth daa manqué culture générale, fàtte ne cour d'assises sax amatut Sénégal. Lu amati léegi chambre criminelle acul. Voilà, pour ma wax la nga ne foofu ci njuumteem yi muy def, erreur, bêtise yi muy def ci loolu, moom wax na ne am na lu ma defal Ousmane Sonko, waaw, am na lu ma ànd ak Ousmane Sonko def ko, mënoon nañ ma cee yóbbu. Fan la wax? Cour d'assises. Kon loolu nit ki moo waxal boppam. Xam nga Barth làmmiñam wu rëy moo koy yeew saa su nekk. Kan moo ne woon dem leen ci margu yi? Kan moo wax ne nu mu tuddati, jëlee nañ ma ci mënumaa nekkaat député? Kan moo wax ne Ousmane Sonko ànd na ma ak moom def loo xam ne mënoon nañ maa yóbbu cour d'assises? Loolu mooy def ba crime. Kooku nag démb bu amoon moyen li muy woote, li mu doon woo waa Ndakaaru, borom Ndakaaru, waa Ndakaaru dañ ko wuy si wut parce que dañoo xam ne daa réew. Loolu mooy wax ci bis bu ko Ndakaaru wuy si woon, mu am ay moyens de son combat, li mu bëgg a mane démb mu boyal dëkk bi. Loolu laa gëm parce que moo ñu ko wax ne am na loo xam ne nee na bi muy ànd ak Sonko def na pour dugal Sonko de laa wax, pour gën a gars yi mën a dal ci Sonko sax, jombalewut boppam, même bu doon ànd ak Sonko dee sax, maanaam na ko wax. Mais jàpp na bu ko waxee pare Macky Sall daf koy setal. Mu ne man ànd na ma ak Sonko def ay waxam la nag, bëgguma koo tit kii, bu ma juumee ngeen wax ma ne def loo xam ne mënoon nañ maa yóbbu cour d'assises. Kon kooku démb maanaam wala fan yi su mënoon a xëpp kaani, mënoon a taal dëkk bi, ñu sànni ko ay grenade lacrymogène, parce que bii bi démb looloon tapas police, mais mu fekk fa police bu mat. Bariwuñu policiers yi leen ëpp, bariwuñu journalistes yi leen ëpp, mënuñoo tàngal, mënuñu def dara lu may jënd sokola. Sotti woon nañ glace sax pour di seral. Man kuy waaj a dem combat résistance boo xam ne da ngay topp rond point Dakar di sotti glace, yëfu Macky Sall yooyu, yow pare woo xeex. Kon bu amoon ay moyens yoo xam ne ya Sonko mënoon a am nit yoo xam ne combat bi muy def ñëpp dañ ko ciy fekk. Mais sénégalais nag dofuñu. Soo dee xeex combat bu légitime, buñ la dee teg injustice dañ lay jàppale, mais boo newee di tegee injustice tamit yow la ñuy teg seen kaw. Am benn paa bu mag mag koo xam ne mag la, romb na 70 ans jàpp 80 ans, dafa nekk sama wet ne li Sonko di def du yoon, nangam nangam, Sénégal ku bëgg a yàq yaay torox wala yaay nangam nangam. Bi ma dégloo góor gi ba pare, bëgguma ko woon a dagg, ma ne ko góor gi li nga wax ak ay dëgg. Ñu ne am, ma ne ko li nga wax nii, ñu gars yi ne ma ah, ma ne leen li góor gi wax, mu ne ma ko dëgg la. Kon da nga ciy jàngate ne Sénégal, Macky Sall ak ñamu àndaloon ñoo bëggoon a yàq Sénégal, Barthélémy Dias di leen ci jàppale, tey ñoom ñu torox. Ñi bëggoon a defar Sénégal, Yàlla teral leen. Man loolu laa gëm.
Thioune, ci réaction démb, Bougane Gueye Dany wax na ci police, gendarmerie, mais également ba ci seen ay député yu sàmm sa kàddu, naan ñi nga xam ne am nañu yaakaar ci ñoom, jàpp nañ ne dinañ ñu fa représenter bu baax a baax.
Ah.
Cela veut dire que ne nekkul ni ci ñëpp la ñu am yaakaar.
Am ñu parce que dafa am peut-être un comportement boo xamante ni day junju ne fu ñuy mujjee mooy ñooñu dañuy ba motu dina leen.